Oumar Gueye nekk ministre bi ñu dénk wàllu assainissement ak wàllu hydraulique. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbënd mi la ñuy waxtaanee ak programme décennal bi nga xam ne taxawal nañ ko, mu jëm ci diggante 2012 ba 2022. Ñetti pàcc moo ci am, wante bu njëkk bi la ñuy wax, monsieur le ministre, 60 milliards lañ ci nar a def ci diggante 2012 ak 2013. Ndax loolu ku ko dégg dina jàpp ne déwén mbënd du fi am wala du lore comme ni mu lore ren?
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant ci invitation bi. Comme ni nga ko waxee léegi, monsieur le président de la République, président de conseil présidentiel bërki démb, jël ay décisions yu am solo. Décision yooyu, liñ ci mën a jàpp mooy premièrement, effectivement, phase urgence bi. Phase urgence bi 2012 2013 la. Ci biir phase boobu, bëgg nañu ci gox yi nga xam ni identifié nañ leen ba pare, te projet yoo xam ni liggéey nañ ko daanaka à 98%, études yi pare na. Ñu fexe Waaw, mën nañ ci xam yenn.
Gox yooyu ndax mën nañ ci xam yenn rek?
Mën nañu ni CICES Ouest Foire bokk na ci gox yi nga xam ni war nañ ko liggéey. Mën nañu wax ni également Dalifort ci la bokk, Guinaw Rail Nord, Guinaw Rail Sud ci la bokk, Yëmbal Sud Afia, Yëmbal Nord Yatassay ci la bokk, fi nga xamante ni mooy Grand Yoff ci la bokk, Touba ci la bokk, Bambey ci la bokk, ak yeneen gox yu bare bare yoo xam ni bëgg nañu fi yëg 2013, nawetu 2013 bi, askan wa fa dëkk gis ni jafe-jafe yi ñu amoon ci wàllu mbënn mi lu bëree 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 wàññeeku na ci bu baax a baax a baax, ndax liggéey yu am solo le président de la République wax ni nañ ko sumb ci li mu gën a gaawee, ndax askan wi mën a am jàmm ci gox yooyu moo wax ak yeneen yi nga xam ni bokk nañ ci te liste bi bare.
Léegi ndax mën nañoo xam travaux yooyu nga xam ne ñu ngi ko dëgmal, kañ la war a mën a tàmbali?
Travaux yi, li ñu bëgg mooy au plus tard février, buñ ko mënee sax ñu démarrer travaux yi janvier wala fin décembre. Ñu ngi actuellement di liggéey ci jumtukaay yi war yépp pour am ko, pour mën a tàmbali liggéey bi. Objectif bi daal mooy nawetu déwén bi, gox yu bëre ci Sénégal, jafe-jafe yi ñu amoon nekke ko te ñu gis ko ren jii, jafe-jafe yooyu wàññeeku.
Bu ci mel ne Ouest Foire ak Foire yooyu, ñu ngi doon nemmeeku ne at yi weesu daanaka foofu mbënd daanu leen sonal. Kon mën nañoo jàpp ne déwén foofee nag moom dootu fa am.
Waaw, xam nga li am Ouest Foire, ñun def nañ ay gëstu yu bare. D'abord sur le plan historique, dañu remonter ba 1910. Bi ñu jëlee carte Sénégal, carte zone boobu 1910, gis nañ ni amoon na benn ay li ñuy wax rivière, benn ay cours d'eau yu fa jaaroon yoo xamante ni mi ngi tudd Waye Géej, jaar booru Ouest Foire, jaar ba fi Philippe Maguilen Senghor nekkoon. Ñu xam ni ndox du bàyyi yoonam. Comme ndox mi bare na, ay fokk ndox mi gis jël yoonam. Loolu mooy benn. Ñaareel bi aussi, construction anarchique, maanaam fi ndox war a jaar ñu tabax fa, yoonu ndox ak canalisation yi ñu waroon defar ñu fatt ko, def ci ay mbalit. Yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ni moo tax ba Ouest Foire inondé. Mais disposition yu ñu jël ak projet bi ñu jël ak ay canaux de drainage yoo xam ne moom lañ fi war a def ci diir bu gàtt, dina tax ba Ouest Foire, ci études yi ñu am, incha Allah déwén mbënn mi du leen sonal comme ni mu leen sonal na ren. Donc loolu moom bokk na ci objectif yi nga xam ne taxaw nañ temm pour mën a atteindre objectif yooyu.
Ci lu jëm ci mbënd moomu ak niñ koy xeexee, Macky Sall di njiitu réew mi xam ne rupture la ci bëgg, maanaam nee na daf doon seetlu chaque année rek population yi même risques yi la ñuy courir, wante gouvernement yi tamit même action yi la ñuy répété. Ba tax nañu taxawal tey benn programme décennal mu nekk guléet lu jëm ci xeex jëm ci mbënd mi. Léegi ndax mën nañu jàpp ne fii ak 2020, 2012 ba 2022 la, léegi ñu ngi ci war a dugal lu toll ci 767 milliards. Léegi loolu bu ñu ko déggee, ndax mën nañu jàpp ne kon à terme bu programme décennal bi jeexee, Sénégal mbënd daf fiy jeex pour de bon?
Xam nga, wax ni Sénégal mbënd dafi jeex pour de bon, loolu ku ko wax tamit da ngay wax lu la neex, ndaxte am na situation yoo xam ni bu amee fokk mbënn am. Même réew yi ñu ëpp kàttan, ëpp ñu doole sur le plan financier, dañuy am ay mbënn, mais dañ koy gérer. Li ñu mën a wax mooy mesures yi président jël ci conseil présidentiel bi, bu ñu ko appliqué, difficulté yi nit ñi am ñu sentir ko ay at a ngi nii, kenn mosul toppatoo en réalité mbënn mi. Ndax lu ñu daan def mooy dañuy toog nawet ñëw, ñu wut ay moto pompe di pomper rek, di jël ay camion hydrocureur di pomper, bu paree ñu croiser les bras xaar ba mu ñëwaat ñu def même dispositif.
Mais lii président de la République santaane mooy des canaux de drainage yoo xam ni dañ koy xotti, wutal ko ay yoon, ndox mi dem géej wala mu dem ci ay lac wala ci ay maar, wala sax ñu utiliser ko pour yeneen fànn, parce que ndox moomu baykat yi mën nañ leen ko jox, te loolu dinaa ci ñëwaat tout à l'heure. Mën nañ ko aussi utiliser sax pour ndoxu naan, parce que SDE def nañu ay études yoo xam ni wane na ni ndoxu taw bi mën nañ ko jël, traité ko, étudier ko ba nit ñi mën koo naan. Donc loolu buñ ko defee, mbënn mi nii ndox mi di taawee dootul amati. Bi ci des mooy, xam ngeen ni for caaro yi dafa am ay forage yu fa nekkoon yoo xam ni SDE daf ko daan utiliser, yu tolloog 6 forage, ñeent yëpp kenn utiliser wutu ko ndax taux de nitrate, maanaam dafa am tooke bu ndaw bu ci nekk boo xam ni nit mënu koo naaw naan, mais gàncax gi baax na ci moom. Ndox moom la ñuy pomper, yokk forage ba mu mat 10 fukk, ñu yóbbu ko zone des Niayes, boole kook li nga xam ni moom moo jóge Berthielane, ndax forage Berthielane bi ñu ngi koy defar. Su ko defee, maraîchers yi nga xam ni ñoo daan fay ndox ci SDE, ñu jox leen ndox moomu ci tarif bu gën a yomb d'ailleurs pour ñu mën koo utiliser. Conséquence boobu mooy nabu caaro bi dafay wàcc. Bu wàccee nag, bu tawee day am infiltration, donc mbënn du am foofu ak gox yi ko wër yëpp. Pour wax le rek ni disposition yi ñu jël ak aussi aménagement du territoire ak urbanisation, yooyu yëpp bu ñu ko dajalee, fi nit ñi nekk te waral guñ faa nekk, ñu jële leen foofu, yóbbu leen ci ay bërëb yu am solo. Yooyu yëpp bu ñu ko dajalee, incha Allah coono bi askan wi daj moom dina wàññeeku lool bu baax a baax.
Waxtu wi daf ñu xaw a xojandi, wante laaj bu mujj bi rek, foofu nga daaneele, nit ñooñu ñu war a yëkkati yóbbu leen feneen, ñaata famille la ñu war a doon ak fan lañ leen nar a toxal?
Ci Dakar xayma nañ ko, service su ministère de l'urbanisme et de l'habitat, mu doon 25,000 famille. En dehors de Dakar maintenant, ci biir Sénégal yëpp 20,000 famille la, maanaam boo leen boolee muy 40,000 famille ak juróom. Ñooñu la ñu war a déplacer, mais du rek dañuy tëb rek jël ñëpp rek déplacer leen, déedéet. Dañuy seet ni fi nga xam ni projet yi ñuy defar, muy drainage yeeg bassin yeeg yooyu, bu ñu ko defee ndox mi dina wàññeeku, nit ñi mën a toog fa ñu toog, ñooñu duñ leen déplacer. Mais bërëb yi nga xam ni ala kulli àll boo doon pomper 24 heures sur 24, xotti ay drain, defar lépp, du tax ndox mi des fa, njariñu askan woowu la ñu wutal leen feneen fu ñu dëkk. Donc loolu mooy projet yi nga xam ni entamé nañ ko ci ndigalal président de la République, ci premier ministre piloté ko, nga xam ni dañ fexe donc ba nit ñooñu am bërëb bu dëkkuwaay boo xam ni moo gën fi ñu nekk.
Jërëjëf monsieur le ministre. May fàttali ne moom mooy ministre bi ñu dénk wàllu assainissement ak hydraulique, nekkoon ganu xibaar yi tey ji. Mbokk yi, xarit yi, jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Dig daje ëllëg bu ci Yàlla àndee.